أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده. الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، ورضي الله عن قطب الأقطاب تاج العارفين مولانا شيخنا التيجاني. وبعد ذلك إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla di ko gërëm bu baax a baax, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi seetaan télé bi di TV Junudullah, te di la ñaanal jàmm ak sutura, yal na yokk barke alquran. Di la yëgal, di la fàttali loo xam ne fàtte woo ko, muy kaamilu Mawlana Mamadou Diouf radiallahu anhu, le 27 mars incha allah. Yaakaar naa alxames bii ñëw bu dellusee la gaa yi wax. Kon képp koo xam ne xamuloo le 27, jàppal ne alxames bii di ñëw bu dellusee. Ko defee nag na mel ni nag tey jii lañu doog commencé liggéey bi nag far. Kon yéen liggéeyoon ba tey nañ ko mel sax dañ koo fàtte, commencé waat tey nag war a am ay millions yu bëree bëri bëri ak kaamil yu bëri incha allah. Waa kay, waaw, léegi moom amatu tëdd léegi. Waaw kay, léegi moom kurus rek ak jàng alquran, wala boog ñuy mos tuuti rek, dégg nga.
Mën naa ñàkk de. Am na loo xam ne moom bu amee moom foo nga bàyyi lépp ba garaw.
Ah.
Bu garaw déet, nañ ko ñàkk la ma ne.
La hawla wala quwwa. Nelaw tuuti baax na de. Ah.
Ku nelaw.
Tey ñu ngi war a commencé fan? Suratul ahqaaf. Ndeysaan, ahqaaf benn xur la bu nekk Yaman. Waaw, comme ni ngay nekkee sa dëkk nga am comme àll yi ni nga koy tuddee. Man nag ci séeréer laa ko xam. Ma ñun bi ñu nekk Fambaara am na benn xur bu ñu tuddee balaa kula. Léegi àll la, waaye noonu lañ ko tuddee. Bii tamit noonu la mel rek. Maanaam ahqaaf benn àll boo xam ne ñoom benn xur la bu nekk ca Yaman, waaye ñoom noonu lañ ko tuddee. Léegi nag saar bi jàngale ko far ñu jël ko moom tuddee ko saar wi. Saar baa ngi wàcc Màkka ba mu des qul araaytum in kaana min indillah. Ak ñu ne fasbir kama sabara ulul azmi min rusuli wa wassayna al insana bi walidayhi. Fanweeri aaya la ak juróom, ñi ne 34. Bismillahi arrahmani arrahim. Borom bi ne xaamiim, Yàlla moo xam la mu namm ca baat boobu. Tanzilul kitaabi, wàccee alquran, minallahi mu ngi bàyyeekoo ca Yàlla, al aziz, Yàlla mi aji dot ci nguuram ga, alhakim, Yàlla mi tëral mbir fa mu yelloo. Mu ne maa xalaq naa, binduma asamawaati asamaani juróom-ñaar, wal arda ak suufu juróom-ñaar, wa ma baynahuma ak la ca seen diggante, illa bil xaqi, ndare boo ci dëgg, wa ajalin musamman, ak dig boo xam ne dañ ko tudd de. Walladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi, amma unziru, wëris li nga xam ne waar nañ leen ci, mucriduuna, ñu de way dumooyu. Qul waxal ne ara aytum, xibaar leen ma, maa tad'uuna, la ngeen di jaamu, min dunillaa, te du Yàlla. Aruni, won leen ma, maaza xalaqu, ana ñoom lan lañ bind, Minal ardi ci suuf, am lahum wala sax nekk na ñeeleen shirkun ak bokkaale, mooy musharaka fi samawaati ci asamaan. Ituuni indi leen bi kitaabin ci téere boo xam ne min qabli haza moo njëkk alquran, boo xam ne moo saxal loolu, aw atharatin wala sax ak ndesit min ilmin ci xam-xam boo xam ne gaa yu jiitu yi ñoo ko fi bàyyi. Waaye yéen li ngeen di wax nii, in kuntum saadiqin, bu fekkee ay dëgg ngeen, bu fekkee ne dëgg ngeen di wax kay, léegi dimbalee ma ci loolu. Waaye loolu mënta nekk. Kon loolu benn téere waxu ko, benn borom xam-xam bu baax waxu ko. Wa man adal, déet kenn di gën a réer mi man ci koo xam ne yad'u lay jaamu min dunillah ci lu dul Yàlla, man koo xam ne laa yastajibu du wuyu ñaan la wuññeel ko ilaa yawmil qiyaama, jëm ba keroog ba penc. Kii nga xam ne yaa ngi koy jaamu te moom du doo ko mos a ñaan dara mu mun la koo may. Te waxum ñoom xaafiluuna way sàggal nañ an du'aihim, maanaam walis ña leen di jaamu di leen ñaan. Bi maanaa yow boo ñëwee di ko ñaan sax moom yëgul ne yaa ngi koy ñaan. Wa isa xushira annaasu kaanu lahum aadaan, wa isa xushira bu ñu dajalee annaasu nit ñi yawmal qiyaam, kaanu xërëm yooyu dañuy nekk aadaan di ay noon lahum ñeel ña leen doon jaamu. Wa kaanu ñoom dañuy nekk ñoom xërëm ya kaafirin di waay weddi bi ibaatim seen ak jaamu. Ñu ne ah Yàlla, ñun ñii jaamu wuñ ñu woon de, ñun sant leen ko. Wa isa tutla bu ñu jàngee alayhim ci ñoom ayatuna suñu alquran yi, qaala bayinaat ñu leer nañ, qaala daa di wax alladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi lil xaq ñeel dëgg, lamma jaahum ba leen dikkalee ñu ne haada alquran ji sihrun njaber la mubiinun gu bir. Am yaquluuna li fi nekk ñoom dañuy wax rek ne iftaraahu moom fent na ko moom alquran, ne rasul da koo fent. Waaye qul waxal ne in iftaraytu bu fekkee ne man maa ko créé rek, fala tamlikuuna lii yéen du ngeen moom ñeel ma minallaahi ci mbugalum Yàlla shay'an dara. Huwa Yàlla aalamu mooy ki xam bi ma tufiduuna fii la ngeen di wax ci alquran. Yàlla mu ne man xam naa ko de. Kafa doy na bii ci borom bi shahidun ak seede bay ni suma diggante wa baynakum ak seen diggante yéen. Ndax wa huwa Yàlla alxafuuru mooy jégalaa ko ni képp ku tuub, arrahimi mooy ba arrahimu mooy ki bari yërmande. Qul waxal ne maa kuntu man nekkuma bid'an di aji njëkkee mina rusul ci yonti de, nekkuma ne man maa njëkk ci yonti di bid'an di aji njëkk ismu faa'il la, man nekkuma koo xam ne man maa njëkk ci yonent yi de. Te man wa maa adri sax xamuma maa ana lan yufaalu la deesu def bii ci man wala bikum du caagane yéen. Bi maanaam man fa laay mujj xaw ma ko, yéen tamit fi ngeen mujj xamu leen ko de. In attabiu den may topp illa ma yuha ilayya, ndare boo liñ ma wax yu rek de laay wax de. Wa ma ana den man illa nadirun, ndare boo may aji xuppaate mu binun gu bir. Qul waxal ne araaytum xibaar leen ma in kaana bu fekkee dafa nekk alquran min indillah di bàyyi ko fa Yàlla, wa kafartum bihi ngeen weddi ko, wa shahida daal di seede shahidun jëndi aji seede min bani israil ci ngir bani israil tamit Abdullah ibn Salaam ala mislihi ci ne alquran mu nga bàyyi ko fa Yàlla, fa amana mu gëm, wastakbartum yéen nag ngeen réeréelu de. Inna laa naka Yàlla laa yahdi du gindi mukk alqawma zalimina ñi nga xam ne ñoom dañuy tooñ de. Wa qaala daa di wax alladina gaa yi nga xam ne kafaru ñoom dañoo weddi lilladina amanu ñeel gaa yi nga xam ne ñoom dañoo gëm, nee na law kaana bu nekkoon ngëm Yàlla xayran di mbaax kon maa sabaquuna ilayhi kon duñ si jiitu de. Ñu ne law kaana xayran maa bi maanaam ngëm Yàlla nekkul ak mbaax, waaye bu fekkoon mbaax la kon ñun ñu leen ci njëkk. La ilaha illallah. Ah, ngëm Yàlla bu dul mbaax man xawma kon lan mooy mbaax kon. Wa islam yahtadu ñoom bindu bihi, wa islam yahtadu bu ñu gindeekuwul ñoom waxkat yooyu bihi ci alquran, fa sa yaqulu ñoom dañuy wax ne haza lii de ifkun ak ay fent rek mooy ay kàcc la yoo xam ne qadim dafa yàgg de. Wa min qablihi ñëwoon na ci lu ko jiitu kitaabu Moussa, bi maanaam ñëw na ci lu jiitu alquran téere Moussa te mooy Tawraat, imaaman mu nekkam di imaam wa rahma ak yërmande. Wa haza alquran ji kitaabun téere la boo xam ne musaddiqun aji dëggal la téere ya nga xam ne dañ koo jiitu woon de, lisaana ñu def ko ci lamiñ arabiyan ba ko yu arab, li yunzira ngir na waar alladina gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañ de. Wa alquran jooju moom daa nekk bushra di mbégte lil muhsinina ñeel ñi nga xam ne dañu rafetal de. Inna alladina naka gaa yi nga xam ne qaalu dañuy wax naan Rabbuna suñu borom di allahu mooy Yàlla. Su mastaqaamu topp ñu jub ci dëggal loolu ci ne mooy Yàlla mooy seen borom. Mënuñ def lu dul la Yàlla gërëm. Ñooñ de falaa xawfun di ragal alayhim di nekk ci ñoom te wala hum di ñoom yaxzanuun ñu jàq de. Ulaayka ñun le gaay ashaabul janna mooy waa aljana de. Ñi nga xam ne dañuy wax ne ñun de Yàlla mooy suñu borom, topp nag ñu jub ci baat boobu nekk ci dëggal ne Yàlla mooy seen borom, ñooñu de ñooy waa aljana de. Te xaalidina fiiha aljana la ñuy sax de. Jazaam mu nekkam di pay bi ma kaanu yaamaluun ci la nga xam ne ñoom jëf nañ ko de. Wa wasay naa dénk nañ al insaana nit ki bi waalidayhi ci ñaari waajuram xusnan ngir ga njekk de. Bi maanaam nit ki ñoo ko dénk ñaari waajuram. Ay wa ahsinu ihsaanan, na ngeen rafetal bu baax. Xusnan bi maanaam ihsaanan masdar la rek. Na ngeen rafetal bu baax, rafetal bu rëy a rëy jëmee ko ci ñaari waajur. Ndax ñaari waajur kat xamalatu moo ëmb nit, bi maanaam xamalatu ëmb na nit, ummuhu yaayam kurhan ci forcé, wa wadaatu mu imbi ko mooy mu am doom kurhan ci forcé.
Laa ilaaha illa dogal ba ñëwee jaana de.
Gisoo ko. Wa hamluhu yen ma ëmb ga, wa fisaaluhu ak feral ga salaasuna shahran, 30 weer la. 30 weer yoo xam ne xamoo benn njëriñ. Loo def sa yaay moo la ko defal, loo def sa baay moo la ko defal. Ngay taqal muy raxas rek, ngay salteel muy setal rek, ngay mën a di moom muy man rek. Ku la laal laal ko. Boo feebaree du nelaw. Nga dem ba am kattan, yaay wax nga ne ko yaa nag yore ngaa bëri wax lool. Paa bi daa soof waaye. Yow yaa yéex a gis soof paa bi, waaye yaa gënoon a soof.
Wallahi dëgg.
Paa bi taqalagu la, yow da nga ko doon taqal, mère bi taqalagu la, yow da nga ko doon taqal. Lu nekk def nga ko mu muñ. Ngay feebar du nelaw, nga am xaalis nekk sa poos mu soxla nga ne doo ko jox. Ah, musiba naaru lay. Xaalis na sa poos, yaay am soxla, yaay jox ma, wala baay am soxla jox ma, nga ne ko lii moom loolu ma jox moom jox naa ko, jeex na. Yow looy am sa kanam yaay ak looy am sa kanam baay dafa nekk. Ba pare nag ñàkk fu la dem fekk fàqmaan bu toog fële ñu ma Yàlla ba dee, nga ne yow mooy sa sëriñ, jël xaalis ba jox ko, nga ne Yàlla ngay wut, xanaa seytaan ngay wut. Foofu amee Yàlla foofu. Man ngaa romb sëriñ bi, sa sëriñ bi gën a mag gën a rëy mooy say ñaari waajur.
Wallahi ndeysaan.
Nga romb leen fi ak ñàkk gu métti, léegi mbaa nga jox leen 1000 francs, jëm sëriñ bi jox ko 10 000 mbaa 20 000 francs, nga ne yaa ci ne ay ñàkk fulla. Mu ne déglu alquran jooju, xamalatu ummuhu kurhan wa wadaathu kurhan wa hamluhu wa fisaalu salaasuna sana. Ëmb métti na de, ëmb métti na de, ñu métti 9 weer mu feebar rek. Benn bés ñëw mu xaw a dee, diggante dee ak dund, ñëpp foog ne day dee, ñi naan day dee nangam. Yàlla def mucc, suma sabila yasarahu nga judd. Léegi nag ba nga juddoo mu bég kontaan, léegi nekk ci rek di lëmës di raxas, di lëmës di raxas, di lëmës di raxas, ba nga xëy yow mën a lëmës mën a raxas. Yaa janaa fonk de, waaye ñaari waajur kenn du ñoom. Kon ñoom ñooy sëriñ yi njëkk. Hatta ida balaga ashuddahu, ba mu jot kattanam, wa balaga mu jot 40 sana, 40 at. Qaala mu ne rabbi yow suma borom awzi'ni, loolu dañoo wax ne mu ngi wàcc ci Aboubacar radiyallahu anhu. Waaye alquran boo gisee man du may bëgg a di nettali sababu nuzul yi, alquran chaque jour sababu nuzulam la. Chaque jour rek ak sababu nuzulam la. Ok, chaque jour ak sababu nuzulam la. Tey jii ñuy wax ni qaala rabbi awzi'ni, jëmu ju baax ju nekk dafa war a nekk sa sababu nuzul nga wax ko.
Kenn ku nekk.
Ok, kenn ku ne daa wax ne Yàlla awzi'ni yenkewal ma anishkur ba mu mun a sant ni'mataka say xiwal, allati xiwal ya nga xam ne an'amtu alayya yaa ma ko xiwalal, wa ala walidayya ak sumay ñaari waajur bañ mun a wax laa ilaha illallah, wa an amala salihan ak ba ma mun a jëf lu baax tardaahu boo xam ne da nga ko gërëm, wa aslih lii te nga baaxal ma fii zurriyati ci sumay sët, mooy dimbale ma ci sumay sët ba ñoom ñëpp ñu baax. Inni tubtu ilayka man léegi dellu naa ci yow, wa inni minal muslimina man mii maa ngi bokk ci ñu la omatul. Ulaika alladina ñoo ñooy gaa yi nga xam ne yutaqabbalu dinañ nangu an ñoom ahsana ma amilu gën saa rafet la nga xam ne jëf nañ ko, te wa natajaawazu dinañ jéggale an sayiaatihim ci seen ñaaw-ñaaw ya fii ashaabil janna ci biir aljanna.
Nit ku nekk daa war a wax ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Bala Yàlla xiwalalee nga nangu laa ilaha illallah, xewal la. Kon nga ne ah Yàlla loolu maa ngi koy sant. Waaye wa ala walidayya, bala Yàlla xiwalalee sa ñaari waajur yëpp gëm Yàlla, loolu sant la. Waaye bala Yàlla xiwalalee ngay mën a jëf-jëf ju baax, loolu ak sant la. Waaye bala Yàlla xiwalalee say doom baax jub, jàng mokkal, jàng am xam-xam ba pare jub tegu ci yoon, mu ne loolu sant Yàlla la. Kon loolu kenn ku nekk daf ko war a wax. Inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladina yutaqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashaabil janna. Bu ne waada sidq, loolu mooy dëxalab dëgg, alladi ba nga xam ne kaanu nekkoon nañ yuadun def na dëxal leen ko. Waadallahu, Yàlla dëxal na al muminina julit ña, wal muminaati ak julit ñu jigéen ña, jannatin aljanna. Yàlla moo dëxal julit ñi ne maanaam képp koo xam ne def nga lu baax dinaa la jox aljanna. Waaye walladi mu ne fàttaliku ki nga xam ne moom wax na, wala ci ki nga xam ne qaala wax na li waalidayhi ñeel ñaari waajuram, uffin mbas cam. Mu ne fàttalikul waa jooju. Moom tamit ñu koy dàkkantele benn doomu Abu Bakrin boobu tuubagul, ñu ne moom moo waxoon la ba bañ koy woo ci lislaam pour maanaam mu tuub, léegi moom mu tontu leen loolu. Waaye képp koo xam ne wax nga ko rek yow la alquran di waxal, kooku moom dem na, tilka ummatun qad xalat, kooku alquran waxatul ak moom, ñun ñi lay waxal léegi. Walladi qaala li waalidayhi, fàttalikul ki nga xam ne dangaa fekk seen kër nga dem seeti ko mu nekk sa xarit, yaayam di wax mu yuuxu ko, na ko yaay nëpp waaye loolu mooy uffin, mère bi moo soof, xam nga da nga koy dégg, loolu uffin. Yow nag gis nga bi nga koy xaal, bi nga koy wax noonu rek, jàppal ne yow la alquran di waxal ne walladi qaala li waalidayhi uffin, uffin lakuma, waay mbas waay, mère bi yal na dee rek, seet da nga koy dégg de. Ataidaani nii mu ndax yéen da ngeen may dëxal an uxraja ci ne man dinaa génn ëllëg bu ma dee dinaa génn ci biir bàmmeel. Ah loolu dafa daa mën a nekk. Te waqad xalati wéy na alqurunu maas ya mooy xeet ya min qabli yoo xam ne ñoo ma jiitu woon te ñoom ba tey génnuñu. Man kon bu ma dee damay dekkiwaat. Loolu la ko bàyyi jeeg yaa ji wax ko, mu ne moom loolu lay weddi. Wa huma yastaxisaani llah, bi maanaam ñoom ñaari waajur ya yastaxisaani llah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ak xettal. Ndeysaan naan ko ah bu fekkee nangu woo lii ñu lay woo, waylaka, toskare ñeel na la, torox nga, amin, gëmal ne dekki am na. Inna waadallah, dëxalub Yàlla xaqun dëgg la. Fa yaqulu muy wax ne ma haza illa asatiru awalin, moom doom ja mu ne ma haza ah del waxu dekki illa asatiru awalin, ndare boo fenu gaa njëkki rek la. Ulaika alladina ñoo ñooy gaa yi nga xam ne xaqa war na alayhim seen kaw alqawlu waxu mbugal fii umamin ci xeet yi nga xam ne xad xalat wéy na min qablihim yoo xam ne ñoo leen jiitu minal jinni ci jinne ya wal insi ak nit ña, innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xaasirin di waay perte. Wali kullin ñeel na kenn ku nekk min jinsil mumini wal kaafir darajatun ay daraja. Darajatun bu dee ci aljana la day kowe, waaye bu dee ci safara la mooy darakaat, mooy day suufe. Mimma amilu ci la nga xam ne ñoom defoon nañ ko. Wala yuwaffiyahum ngir matale leen amalahum seen jëf, wahum ñoom laa yuzlamuun defu leen tooñ. Fàttalikul wa yawma yuradu, bés boo xam ne def na gaaral alladina gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi ala naar ca safara, ñu naan leen azhabtum, yéen de deme woon ngeen tayibaatikum seen yu neex ya ci àdduna, fii xayaatikum dunya ci seen dund àdduna ba, wastamtaatum ngeen bànneexu biha ci àdduna, fal yawma tey nag tujzawna def na fay leen azabal huuni, mbugal moo xam ne daf leen di doy dal bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon tastakbirun daan ko réelu fil ardi ci dëgg bi xay ci suuf bi xayril xaqi ci lul dëgg, wa bi ma kuntum ak la nekkoon ngeen tafsuquuna daan ko génn topp. Waskur fàttalikul axaa aadin mbokkam aadma te mooy Huud, is ba nga xamee ne anzara waar na qawmahu ay nitam bil ahqaafi ca qurba, wa qad xalati te boobu wéy na, mu ne leen wa qad xalati wéy na an nuduru xuppaatekat yi mooy yonent ya min bayni yadayhi ci kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam.
Mu ne leen loo dégg inni axaafu aleykum, man de ragal naa ci yéen azaba yawmin, mbugalam bés, azim bu màgg. Xaalu ñu ne ko ajitanaa mun an alihatina, wal suñu yàlla yi, ndax yow da ngaa ñëw bëgg a indi beneen yàlla ju bees te ñun xamuñ ko woon. Fa atinaa, indil ñu, bi maa taidunaa, ci lu ñuy dëxal bi maanaam nga ne yow bu fekkee gëmuñ la mbugal ñëw na mbugal ñëw. In kunta mina sadiqin, bu fekkee ne yow li ngay wax dëgg la. Mu ne qaala Huud ne innamal ilmu, naka xam-xam daal, indallah, nekk na fa yàlla. Yàlla moo xam kañ la mbugal di wàcc. Man daal wa uballixukum, dinaa leen jotal, maa ursiltu, la yónneef na ma ko, bii ci moom. Walakin nii waaye man araakum, gis naa leen, xawman, ngeen di aw nit, tajhaluuna, ñu réer. Waaye falammaa ra'awhu, ba nga xamee ne gis nañ maa huwa al azab, lan muy mbugal ga, aaridan, maanaam muy niir bu gaar si ci ñoom, mustaqbila awdiyatihim, mu jublu seen xur ya. Xaalu ñu ne haza, lii de, aaridu, niir la boo xam ne mumtiru naa, day taw suñ kaw de. Buur ne ah bal li fi nekk huwa, loolu kay mastaajiltum bihi, mooy la ngeen yàkkamti woon di. Riihun, waaye ngelaw, ah fiiha, nekk na ci biir niiroo de, azabun alim, nekk mbugal goo xam ne mbugal gu méttal la de. Tudammiru, day halak, kula shay'in, lépp lëf, bi amri rabbiha, ci coobare borom de. Maanaam niir bi mu ngi ànd ak ngelaw loo xam ne ngelaw li maanaam lépp lu mu jege da koy halak de, waaye loolu yëpp mu ngi ko defee ci coobare borom de. Fa asbahu, waaye nag Huud moom ak ñi nga xam ne ñoom gëm nañ ko, ñoom gis nga ngelaw li lu métti métti daa mel ni ngelaw lu sedd ci ñoom, ngelaw lu yem, ñoom gisuñ ko sax, yëguñ ko sax. Loolu tamit kaawteef la woon bi maanaam ñoom ñu ngi ca biir dëkk ba, xalak nañ dëkk ba, tas seen kër yi lépp ba nga xam ne boo xëyee doo xam ne sax fii kër a fi nekkoon. Waaye nag ñoom ñi gëm yàlla ak Huud, seen kër ya kenn laalu ko, ñoom dara jotu leen, yëguñ ngelaw, yëguñ dara. Mooy fa asbahu, ñu xëy, laa yuraa, gisuñ, illaa masakinuhum, dara boo jeexantalu seen dëkk ya rek. Kadalika, naka noonu ma leen def, najzi, laay fayee, alqawmal mujrimin, nit ñi nga xam ne dañoo génn topp de. Wala qad makkannaahum, ñun ñoo leen saxaloon rek, mooy ñoo leen jàppandaloon, fii ma ci la nga xam, fii ma in makkannaahum, ci la ma leen jàppandal. Waaye nag in bi bu fekkee da nga ko def naafiya, in bi mën naa nekk naafiya, mën na nekk zaida. Bu fekkee zaida doo ko firi, da nga ne rek fii ma in makkannaakum, ay fii ma makkannaakum, mooy rek la ma leen joxoon loolu laa leen jox, minal quwwa wal maal. Bu fekkee da ngaa jëfloo in bi nga ne wala qad makkannaahum, ñoom joxoon naa leen fii ma in, fii ma ci loo xam ne in makkannaahum, déet ma leen ko jox yéen. In makkannaakum fii minal quwwa wal maal. Wa jaal naa, ma def, lahum, ñeel leen, samaan, ak dégg, wa absaaran, ak gis, wa afida, ak xol. Fa maa axnaa, jëriñut, anum, ci ñoom, samuhum, seen dégg ya, wala absaaruhum, du caagane seen gis ya, wala afidatuhum, du caagane seen xol ya, min shay'in, ci dara. Is kaanu, ba ñu nekkee, yajhadun, di weddi, bi ayatillaahi, ci suñu aayi de. Waxaaqa, wàcc na, bim, ci ñoom, maa kaanu, la nekkoon nañ, yastahzi'una, di yejji bii ci moom de. Wala qad ahlak naa, dëgg-dëgg xalak nañ, maa xawlakum, la leen wër, minal qura, ci dëkk de, comme waa Samud wala waa Aad ak qawmu Luut. Mu ne wa sarraf naa, soppandi nañ, al ayaati, aaya bi, maanaam maa ngi takraar aaya yi, laallahum, ndaxte la ñoom, yarji'uuna, ñu dellu de. Falaw laa nasarahum, waaw lu tee dimbale leen, alladina, gaa yi nga xam ne, ittaxasu, jàppoon nañ ko, min duni laa, te du yàlla, qurbaanan, di ko def mu leen di jegal yàlla, aliha, di ko def muy yàlla. Lan moo tax ñoom nañ ñañ jàppoon ay xërëm, ñoom dañ jaamuñ leen illaa li yuqarribuna ilallahi zulfa, ñu ne ñoom jaamuñ leen dara ba ñu jegal ñu yàlla. Lan moo tere ñoon dimbale leen? Bal li fi nekk dallu, fàddu nañ, anhum, walis leen de. Wa zalika, loolee, ifkuhum, ñoom seen kàcc la rek. Wa maa kaanu, ak la nekkoon nañ, yaftaruun, daan ko fent de. Wa fàttalikul is sarafna, wa is sarafna ilayka nafara min al jinni. Fàttalikul ba ñu soppandee ci yow mbooloom jinni. Hop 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 hop. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmm ju baax la,
Wallahi ndeysaan.
Waaye jëmm ji yéeme la.
Waaye jëmm ju doy waar la. Salawatullahi wa salaamu alayhi. Yonent bi niñ ko yónnee ci ñun, noonu lañ ko yónnee ci jinne yi. Mu ne fàttalikul ba ñu soppandee ci yow mbooloom jinne, ñu ne juróom-ñaari jinne la, ñu ne juróom-ñeenti jinne. Ñoom ñu ñëw di déglu alquran. Waaye falamma xadaruhu, ba ñu teewee ci kanam yonent bi, xaalu, ñoom jinne yi ñoo wax seen moroomi jinne yi ne leen ansitu, cellantu leen. Gis nga, noppi leen ak cellantu leen du benn. Xam nga léeg-léeg nga noppi waaye di mut muti noonu, di xuru xuru noonu. Waaye insaat boo koy def doo bëgg sax dara am, doo bëgg am benn bruit. Loolu mooy insaat, mooy ansitu. Jinne yi bi ñëwee dégg alquran ji, ñëw alquran ji daf leen a neex, dóor leen ba ñoo bëggatoon kenn bruit, ñu ne ansitu, cellantu leen. Ñu déglu yonent bi, yonent bi di jàng alquran. La hawla wala quwwa. Waaye falamma qudiya, ba mu jàngee alquran ba pare, wallaw, ñoom jinne ya dem nañ ila qawmihim, jëm seeni nit, munzirina, di leen waar. Lan la jinne yi di wax? Xaalu, ñu ne yaa qawmana, ee yéen suñu mbokk jinne yi, ah inna naka ñun jinne yii dajeeg rasulullahi, sami'na, dégg nañ, kitaaban, téere alquran boo xam ne unzila, ñu ngi ko wàccee, min baadi Muusa, ci gannaaw Muusa. Te gis nga alquran jooju musaddiqan lima bayna yadayhi, mbooleem la ko jiitu woon daf koo dëggal. Te alquran ji yahdi, day gindiwaate, ilal xaq, jëm ci dëgg, waaye wa ila tariqin mustaqim, ak ci yoonu jub kocc. Yaa qawmana, yéen suñu nit, ajibu daaiya Allah, ajibu daaiya Allah, wuyu leen woote Yàlla bi. Hé, la hawla wala quwwa illa billah. Ajibu daaiya Allah, wuyu leen woote Yàlla bi. Waaye woote Yàlla boobu daa am ci ko ci koo xam ne kala koy jaarale kan la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan moom la gis Yàlla mu taxaw di woote? Boo gisoon xam, boo ko gisoon. Walaw yaral xalqu anwaaran li di qadamin laxtaraqu kulluhum. Moo tax noo koy gisee? Wala naa Siraaj Omar, aari bu mag boobu moo wax loolu de. Walaw yaral xalqu anwaaran li di qadamin laxtaraqu kulluhum. Ñëppay seey. Waaw, gisoo ko. Xisa boobu mooy maanaam xisa jinne yooyu. Léegi nag dafa am ay wax, wala boog yonent bi ja jinne yi day naa jox ay darsu yu bari ci ay barab yu wuute. Bu fekkee ne da nga jàpp histoire bi rek mooy ba mu jógee Taif ànd ak Zayd ibnu Xaarisa, déedéet, kon histoire bi dafay jaxasoo yow. Am na tamit ñu ne bi maanaam alquran ji jinne dañ ko romb muy julli fajar, waaye boobu julli wàccagul, ndax boobu yonent bi ngi mag, boobu julli wàccagul, kon nu muy julli fajar? Ñu ne déedéet, kon boobu da doon julli rek noonu ci digg guddi noonu rek. Waaye déedéet. Ok, waaw kay, ñu ne maam da doon naafila noonu rek di wax wala nangam nangam. Waaye mën na ñàkk a nekkee noonu, nekkee ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko jox ndigal pour mu jàngal jinne yi. Loolu dëgg la di. Yonent bi day dafa nekk Màkka di woote, affaire bi métti loolu ndeysaan, affaire bi métti trop. Xadijatu dee na, mi ko doon dimbale. Abi Talib dee na, mi ko doon dimbale. Mu am ñetti weer, affaire yi gën a métti lool. Mu ne xaaral ma dem Taif, ndax su may nijaay nga fa, buñ jëmee man maa dimbale. Abdu Yalil ak Habiban, yaakaar naa Seydi Hadji Malick ci xilaas bi noonu la koy jàngalee de. Maanaam ñëwal na ku ñuy wax Habib ak Abdu Yalil, ñëwal na leen, ñoom ay mbokkam lañu woon. Mu ñëwal leen pour wax leen situation yi muy dund, waaye tamit pour wax leen, waar leen ñu ñëw ci islam, ñoom ñëpp ñu waar leen jub ndeysaan. Waaye mu ñëw di waar, weer am na ko fa weer di daawa, waaye amul kenn, kenn faale ko. Penc mu dem gaa yuuxu ko. Seet, xam nga yow kenn yuuxugul am. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu dem ne teelaa def conférence fii, buy dugg si rek gaa yi yuuxu ko, boole ko xale yi, ñu xiir ci moom dof ya ak jaam ya Ak jigéen ña ñu koy sànni di ko yuuxoo. Ndeysaan, di ko dàqee dëkk, di ko génne dëkk bi. Dof bi, dof bi, dof bi, dof bi, ñi di sànni xeer, ñi di sànni suuf, ñi di ko bamax. Allahu akbar. Ñu sànni ko xeer, wasaaqa admaw, maanaam dóor ko xeer ci yeel bi ba yeel bi nacc nacc. Oh rasulullahi.
Salawaatullahi alayhi. Ay Yàlla.
Gàmmukat yi ñu ne Yàlla yónni Jibril ne ko gis nga deret jee nga xam ne moo toj, bu laalee suuf ma far sa tur ci diiwaanu malaayka. Gàmmukat yi laa wax nag. Ok, ñoom loolu la ñuy wax gàmmukat yi. Waaye loolu moom du waxu Yàlla nag.
Déedéet.
Yàlla du waxee noonu. Waaye xam nga gàmmukat yi nekkul ñi fir gàmmu rek, même sax ñi bind téere yi di xisa yi nii, am na ñoo xam ne ay gàmmukat lañ rek. Ñu léegi biñ ko xaañee deret jooju balaa moo toq ci suuf, gàmmukat nee nañ Jibril ñëw na ba taawu ko, ndax bu toqoon suuf ñu nekkoon àdduna yàqu. Bi mu ko taawu ba pare ne ko sama borom jox na la ndigal, léegi waxal loo bëgg ma la dëkk, bu la neexee léegi mu këpp dëkk bi. Mu ne ko déedéet, baal leen, dañoo xamut. Indi baax na de.
Salawaatullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Weer nga nekk su dëkk, ñu lay yuuxu ko ñaawal, ngay ñibbi ñu boole ak dof yi ak kii ñu lay xaañ. Yow nga am doole mën a feeku ne baal leen, dañoo xamut. Dëgg la kay, boobu ñoom xamuñ Rasulullah am gi. Boobu ñoom dañ koy gis rek comme nit comme ñoom. Ñoom loolu la ñu gis ci moom, waaye xamuñ Rasulullah am gi. Waaye buñ xamoon Rasulullah am gi dañ ko gëm.
Wallahi dëgg.
Loolu nag ba tey mooy xew, loolu day réer ñu bari de. Chet te gis yaa ngi ko gisam mu ngoog.
Dëgg la de.
Léegi nag ba muy ñibbi ca yoon booba, léegi ñu ne mu dem ba wàcc fi ñuy wax batnu nax la, dañ ñuy wax batnu nax li, ñu ne batnu nax la, waaye nag batnu nax la moo nekk ca yoon Taayif ba, batnu nax li ca yoonu Medina ba la nekk. Fa mu julee woon saatul xawfu ba, batnu nax li moo nekk foofu, waaye batnu nax la moo nekk fii. Waaye nag siira yi léeg-léeg nga gis ku ne batnu nax la, ku ne batnu kii fii. Kon loolu nag dalay wane ne kon amaana batnu nax la dafa jàngal ay jinne, batnu nax li tamit mu jàngal fa ay jinne. Waaye ala kulli haalin batnu nax la moo nekk ci yoonu Taif bi. Léegi nag ba ñëwee ba foofu nag, maanaam jinne yi dégg mu jàng alxuraan ñu ñëw. Loolu benn wax la ci li nga xam ne ñoom wax nañ. Ñu ne déedéet, jinne yi ba nga xamee ne ñoom dañoo demoon ci kaw àdduna, xam nga ci kaw asamaan, Yàlla dàqee leen fa. Léegi nag ñu ñëw di wër maanaam ban mbir moo xew ba tax Yàlla dàqee leen ci asamaan ba ñoom déglu ci dara. Ñuy wër ba dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng alquran, ñu déglu ko, bañ paree dem di waar seeni nit. Léegi loolu benn wax la ci. Ñi ne déedéet, Yàlla moo digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam carrément pour mu dem waar jinne yi, jàngal leen alquran, jàng ci ñoom alquran. Hop hop hop. Ndax jinne yi yow ni ñu yónnee yonent bi ci yow, noonu lañ yónnee yonent bi ci jinne yi. Jinne yi am na ay julit, am na ay yéefar, am na ñu baax, am na ñu bon. Buñ defee lu baax am lu baax, buñ defee lu bon ñu mbugal leen, dañuy dugg aljanna, ñu dugg safara. Waaw.
Wa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiin.
Mu ngoog, moo yóbbu ñëpp. Ñu ne benn bi rek yonent bi salaam jóg ci benn guddi rek mu ne ah, man Yàllaa ma digal tey pour ma dem jàngali jinne yi, ana kan ci yéen mooy ànd ak man? Hop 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 hop. Yàllaa ma digal tey pour ma dem jàngali jinne yi, kan mooy ànd ak man? Tapet yëpp nit triste kañ mu yonent bi man may ànd ak yow, ne bërët jóg ànd ak moom. Mooy nettali mu ne man bi may dem ànd ak yonent bi boobu kenn ànd ak man, man rek la. Mu ne ñu dem di dox di dox di dox ba ci kaw Màkka, yonent bi dugg ci benn xur bu ñuy wax xajuwun. Hop hop hop. Mu ne mu daal di may rëddal ab rëdd ba wër, mu ne ma toogal fii bul gën rëdd bii, yow mi contre baatin xam nga lu xew de.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa rëdd ab rëdd, mu rëdd ko ba mu kii, mu ne ko toogal ci biir rëdd bii, bu fi génn de. Ah, yow da ngay bañ baatin di. Yow tey bu ñu rëddee ne nangam ngay li ay bidaa la ak ay caaxaan la, ay njaber la, maanaam rëdd sax léegi njaber la rëdd.
Ah, kon de yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Mu ne mu rëddal ko ne ko bul génn fii. Ah, mu ne ma dem, ma daal di toog ca foofa, man génnuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dem ba ca xurwa, mu bàyyi ma rom ma moom dem ba ca biir xurwa, ma dégg muy jàng alquran. Mu ne daal man daal gisuma rek, ma jékki-jékki mel ni ay tan yuy ndiir, mu ne di wàcc ci biir xuru yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne bu njëkk maa ngi doon dégg baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba tan yooyu di wàcc, mu ne mu mel ni léegi ay laxat mi, maanaam ay coow, ay jax, maanaam wax ju jaxasoo lay dégg muy riir. Ba man sax ragal naa ne xanaa ñu dañoo bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye comme yonent bi moo ma ne bul génn, ñëw maa génn. Mu ne ma jékki-jékki ma gis lu ñuul kukk foofu yëpp ñuul kukk. Mu ne léegi su ma diggante ak diggante Rasulullaay léegi mootuma koo gis, mootuma dégg lu muy wax, déggatuma dara. Hop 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 hop.
La ilaha illallah.
Mu ne ma tiit, waaye fi ma toog ba yàgg rek ma gis ma mbiri commencé comme niir yu tes, maanaam bu xiinee muy tes noonu, di tes di tes ba leeraat.
Ci nu lay.
Ñoom ñëpp ñu dem. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa moo pare fekk fajar jot na. Yonent bi génn daal di ñëw ci man ne ma ndax nelaw nga? Ma ne ko déedéet, man kañ nelaw ma, man sax tuuti ko la ma ñëw ndax damaa ragaloon gaa yi rey la ni man déggee affaire yi. Mu ne ko boo génnoon jinne këf la.
Wallahi dëgg.
Mu ne ko boo génnoon jinne la këf de. Gis nga kon li muy tekki mooy baatin ba mu def moo tax mucc. Nga yow ngay def baatin pour mucc ci jinne ñii la baaxut. Mu ne ko boo génnoon rek jinne këf la. Mu ne ko jinne yooyu moo jinne nasiibina ya. Mu ne ko waaw yonent bi, man damaa déggoon ay coow. Mu ne waaw, jinne yi ñoo doon xuloo, ñoom dañoo reyante woon seen biir, léegi nag ñu ñëw di ma kalaame pour maanaam ma atte leen. La hawla wala quwwata illa billah. Rasulullahi.
Salawatullahi alayhi.
Ixtasamu fi qatilin qutila baynahum fa tahaakamu ilayya fa qadaytu baynahum bil xaq. Man ma atte seen diggante ci dëgg. Ñu ne jinne yooyu 10 jinne yoon ak ñaar. Boobu tamit benn wax la. Anas ibn Malik nga xam ne moo doon bindaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damaa nekkoon ci yonent bi ci biti Medina, ñu gis benn paa buy ñëw. Yonent bi ne kii la jinne la. Waa ji ne ko waaw waaw jinne laa kay. Yonent bi ne waaw yow ci yéen jinne nga bokk? Mu ne ko man de maay Haam ibnu Haym ibnu Laqis ibnu Iblis. Yonent bi ne ko yow ñaata at nga am? Mu ne ko hee man yàgg naa fi de, man presque dund bi yëpp fekkee naa ko, tuuti rek laa si fekke wut, ndax Qaabil jamono Qaabil sax fekkee naa ko,
La ilaha illallah.
te Qaabil moo doon doomu aadama. Mu ne ko boo sax fekkee naa ko de, waaye nag damaa nekkoon rek ci janj yi, moo tax janj dëkk waaye jinne la. Janj ak xorondom foo ko fekk dëkk waaye jinne la. Waaw kay, ak yeneen yemi ànd. Mu ne ko man daal ci janj laa nekkoon di feebaloo nit ñi rek, di jaxase nit ñi rek, léeg-léeg ma fàddi ñi, léeg-léeg ma defloo ñi, léeg-léeg ma def nangam. Mu ne yow salaam ne ko yaa bon jëf. Mu ne ko yonent bi bul ma yedd, man maa ngi bokkoon ci ñu ànd ak Nuux. Ba nga xamee ne wa aatabtuhu fi daawatihi fa baka wa abkaani wa qaala inni la min annaadimina wa audu billahi an akuna min aljahilin. Man bokkoon naa ci ñu doon xuloog Nuux, waaye bokkoon naa ci ñu doon xuloog daaw Xuud, waaye ñii yëpp mujj muslu ci man. Waaye nag ma dajeeg Ibrahima, ma gëm Ibrahima, moom gëmoon naa ko. Ibrahima gëmoon naa ko bañ koy sànni ca safara sax, maanaam man maa xànd ak moom, maa ko taaw ñu xànd ci biir safara si. Yonent Yàlla Yuusuf gëmoon naa ko, bañ koy sànni ca biir teen wa, maa ko njëkk ca biir teen ba taawu ko, moo tax yëgul li xew. Ma dajeeg Moussa ibnu Imran, dajeeg Isa, kii gudd na fan de. Mu ne ñii yëpp mu daje naa ak ñoom. Ah, mu ne nag waaye Isa nag dafa am lu ma yóbbante woon ci yow. Isa def ma waxoon ne in laqiita Muhammadan faqra alayhi salaam. Daf ma waxoon ne mu ne boo dajeeg Seydina Muhammad nang ma ko nuyul. Anas ne mu ne Anas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne wa alayhi salaam wa alayka salaam ya haam.
Yonent bi ne waaw, Yàlla nekk ci Isa jàmm, waaye itam Haam Yàlla jàmm nekk ci yow. Mu ne ko waaw yow léegi Haam lan mooy sa loo bëgg? Mu ne ko Moussa daf ma jàngaloon Tawraat, Isa jàngal ma Injil, dama bëgg nga jàngal ma Alquranul Karim.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Léegi nag sallallahu alayhi wasallam jàngal ko sootul Waaqia ak sootu Ammayata ak Iza samsu kuwirat ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak sootu Ixlaas ak Falaq ak Naas. Ñu ne kon loolu mooy wa israfna ilayka nafara min al jinni yastami'una al quran. Wax yooyu yëpp moo ci am, waaye amaan na wax yi yëpp wér, nga xam ne kon def ko def ci barab yu bari, fu nekk mu dem fa wax fa ak jinne yi, jàngale fa alquranul karim. Bu ko defee noonu la ko borom xam-xam yi nettalee. Donte nag bu dee aarifu ne ñu billaay ñoom duñ ko nettalee noonu de. Waaw, moo tax ma ne la gàmmukat yi ñooy wax loolu.
Dëgg la de.
Ok, loo teg? Qaalu yaa qawmana ajibu daa Yàlla wala
Yaa
maanaam yaa
qawmana ajibu daa'iya Allah wa aminu bi.
Yaxfir lakum min zunubikum. Waa kay, yaa qawmana, yéen su nit ñi, ajibu daa Yàllaay wa aminu bihi, te ngeen gëm ko. Bu ngeen ko defee yaxfir lakum min zunubikum, Yàlla dinañ jégal seen bàkkaar, wa yujirkum, ne leen xettali, min azabin alim, ci mbugal gu métti googu. Wa man laa yujib, ku wuyuwul daa Yàllaahi, woote Yàlla bi, fa laysa bi mujizin, manta raw fil ardi ci suuf. Yàlla ku wooteem gii mënoo raw de. Wa laysa lahu, de di ko ñeel, min duni, ci ku dul Yàlla, awliya, kenn ko mën a dimbale. Ulaayka, ñooñu la gaay nga xam ne wuyuwuñu woote Yàlla bi, fii dalaali mubiin, ñu ngi ci réer gu métti. Awalam yaraw, xanaa ñoom xamuñ ne anna Allaha, naka Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne xalaqa samaawaati, moo bind juróom-ñaari asamaan, wal arda ak suuf, wala te walam yaaya lottut bi xalqihinna, ci bind yooyu ak ci bind asamaan soosu. Xanaa ñoom xamuñ ne Yàlla moom bi qaadirun, ko am kattan la, ala an yuhyiyal mawta, ci mu dekkal ñi dee, balaa an kañ Yàlla mën na ko de, ndax innahu Yàlla qadirun, ko am kattan la, ala kulli shay'in, ci lépp lu mu bëgg a def. Fàttalikul yawma yuradu alladina kafaru, bés bi nga xam ne danañ dugal gaa yi nga xam ne dañoo weddi, ala naar, ca safara. Ñu naan leen alaysa haza, ndax mbugal gii xanaa nekkul bil xaq, ci dëgg? Xaalu, ñu ne balaa an kay, wa rabbina, génn nañ ko suñu borom. Xaala, buur ne leen fa zuuqu, mos leen, al azab, mbugal, bi maa kuntum, ci la ngeen nekkoon, takfurun, daal ko weddi. Waaye mu ne ko yow yonent bi, waaye yow mii dama déglu, fas biir muñal. Nga ne man kat damaa jàng ñibbi suma dëkk, waaye suma dëkk dañ maa bañ, dañ maa contre, dañ may saaga, dañ may xas. Mu ne fas biir muñal kama sabara ulul azmi, yow lay waxal de.
Dëgg la de, dëgg la de, wallahi dëgg la.
Muñal ci saaga yi, muñal ci xaste yi. Ñun nag jamono saaga lañ tombé. Xam nga jamono saaga mooy jamono internet. Kum neex te toog ci biir saalam def vidéo saaga la ba nga ràpp.
Wallahi ndeysaan.
Mooy jamono saaga.
Dëgg la de.
Mu ne kon muñal kama sabara ulul azmi.
Cey.
Fi mu ne nii koo wax donte dëgg nga wax de, waaye wax nga loo xam ne arrangé woo ko rek, moom rek mu dal sa kaw. Kon muñal comme ulul azmi nañu muñee woon. Ulul azmi mooy ñi gën ci yonent yi, juróom yi gën ci yonent yi. Kon ndike kon nit lu mu baax baax, ndike kon da nga am nattu. Nit lu mu baax baax, ndike kon da nga muñ, parce que yow mi gën a sa mbaax nu mu gën a baaxee rek noonu la nattu yi di. Gisoo ko, bi qadril kaddi tu'tal maali. Kon ulul azmi yooyu ak luñ baax baax, ñoom dañoo dajoon lu métti, ñam lu métti te muñ ko. Kon yow mii tamit muñal, dañ ci yegg. Kenn mënta jaar yoonu mbaax wala nga nekk ci yoonu njub te fekk déggoo lu ñaaw mbaa ñu def la ko.
Wallahi dëgg.
Te yow bu fekkee ne ci dëgg-dëgg rek nga yem, santal Allahu. Am na ay yonent yoo xam ne dégguñ, dañu leen ko def duma dumay métti, yonent bu ñuy dóor dóor yu métti, ñi sax ñu rey leen ndax lan? Di wax baatu Yàlla. Te xoolal Yàlla seetaan na loolu de. Moo tax loo fi ne Yàlla du ko seetaan, seetaan na loo gën a garaaw nag.
Wallahi wallahi ndeysaan, dëgg la de.
Yonent yi bu ñu demee ba yonent naan mata nasrullah, waa kañ la ndimbalu Yàlla?
Ah.
Yàlla na ko pourtant ala inna nasrallahi qarib de, pourtant jege na de. Waaye métit moo tax. Kon loolu daf lay jàngale dara mënta neex, il faut mu métti.
Wallahi ndeysaan, wallahi dëgg la de, insha Allah.
Kon dékkul yëpp. Kama sabara ulul azmi min rusul.
Wala tastaajil.
Wala tastaajil, bul yàkkamti lahum ñeel say nit wàccu mbugal.
Bàyyi leen rek. Moo tax gis nga ki ñëw naan la di la xas naan nangam nangam, dugg na fi génn fi, boo mënee nangam defal, boo mënee nangam defal, bu mu tax mukk nga jël xalimba, bu mu tax mukk nga jël sa kurus gi, wala tastajil lahum, toogal seetaan leen rek, Yàlla da leen duma ba nga bëgg.
Déedéet.
Ka annahum dafa mel ni ñoom yawma yaraw na bés bañ gisee maa yuaduun la def na dëxal leen ko maam ci mbugal, ñoom dañuy mel ni lam yalbasu saxu yoon ci àdduna illa saatan dara ba benn waxtu min naharin ci bëccëg. Ak li ñu fi yàggoon yàggoon buñ gisee mbugal mi dafa mel ni benn waxtu lañ fi am ci bëccëg. Oh balaag
Allahu akbar.
xoolal haada alquran. Léegi nag wax jële alquran ak naqare mbir moom pare na fa lale.
Allahu akbar. Jeex na, mu ngi
Léegi mu ñëw ci alquran ba pare mu indi xabar kese dagg mubtada ba. Balaag ay haada alquran, ñu ne mu ne balaagun ay tabliigun min allahi ilaykum, mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ba ci yéen.
Wallahi ndeysaan.
Fa hal yuhlaku déet di alaku bañ gisee mbugal ga illa al qawmul fasiquun, ndare boo nit ñi nga xam ne dañoo génn topp mooy yéeféer yi rek. Suuratu Muhammadin,
Sallallahu taala alayhi wa
suuratul qitaal, dañ koy tuddee ñaar yooyu yëpp, dañ koy tuddee suuratu Muhammad, dañ koy tuddee suuratu alladina kafaru, dañ koy tuddee suuratu qitaal, saaru xeex wi wala saaru Muhammad wala saaru gaa yi weddi. Waaye nag suuratu Muhammad moo dàq moom, suuratu Muhammad, saaru yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mu gën a neex de. Sallallahu taala salawatullahi
Bu mu tax na nga foog ne yonti Yàlla Muhammad saar bi rek la ci am de, alquran yëpp yonti Yàlla Muhammad moo ko am, moo ko wax de.
Wallahi ndeysaan.
Waa kay saar baa ngi wàcc Madina ba mu des waka ay yin 39, ñu ne 38. Buur ne walladina kafaru, gaa yi nga xam ne ñoom dañoo weddi, wasaddu ñu tere nit ñi an sabilillah ci yoonu Yàlla, mooy ñi gëmul ne nit ñi duñ gëm, yow gëmoo ne nit ñi buñ gëm. Alladina kafaru wasaddu an sabilillah adalla sippeeku na amalahum seen jëf. Yow gëmuloo laa ilaha illallah di tere nit ñi gëm laa ilaha illallah, loo defoon sippeeku na, ndax la in ashrakta la yaxbatanna, te feek gëmuloo laa ilaha illallah yaa ngi ci bokkaale.
Wallahi ndeysaan. Wallahi ndeysaan.
Xamoo loolu.
Seet.
Walladina amanu, gaa yi nga xam ne gëm nañ, wa amilu salihat ñu jëf lu baax, wa amanu ñu gëm bi ma nuzila ala Muhammad, ci lañ wàcc ci Muhammad, wa huwa loolu alxaqu te mooy dëgg, min rabbihim bàyyi ko seen borom, kaffara danañ baal anum ci ñoom sayiaatim seen ñaaw-ñaaw ya, wa aslaha baalahum danañ defar seen mbir ba ñoom dootuñu mooy Yàlla.
Sallallahu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Dëgg la de.
Seet xoolal walladina amanu bima nuzila ala Muhammad, ñi nga xam ne gëm nañ ci li ñu wàccee ci kaw Muhammad, gëm nañ wa huwa alxaq, loolee mooy dëgg, te loolu min rabbihim, ay waay kaffara anhum sayiatihim, te duñ ci yem de, wa aslaha baalahum, walaay dëgg la.
Sallallahu. Wallahi dëgg. Laa ilaha laa ilaha illa Allah. Dëgg la de.
Zalika loolu réeral googu ay idlaal googu, bi anna alladina kafaru ci ne gaa yi nga xam ne dañoo weddi, ittabaul batila, ñoom dañoo topp neen, wa anna alladina amanu naka gaa yi nga xam ñoom gëm nañ, ittabaul xaqa, ñoom dañoo topp dëgg. Kon ñii il faut ñu réeral leen, ñee ñu jégal seen bakkaar min rabbihim. Waaye loolu yëpp de mu ne min rabbihim de, ka réer allahu la de, waaye tamit ka baax allahu la de.
Yàlla la. Wallahi dëgg.
Waaw, a foo ko jëm ki réer foo ko yóbbee?
Kenn kenn.
Allahu la, loolu ko neex ci moom mu réer, kon day réer kat. Yow tamit yow mi jub tamit du sa njàmbaar de, waaye allahu la, lépp allahu la, min rabbihim.
Wallahi ndeysaan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi ndeysaan.
Kazalika naka noonu nag yadribu lay leerale allahu Yàlla linnaas ñen ñi amsaalahum seeni misaal, comme ñi mu def ci ñooñu ki gëm ak ki gëmut mu jéggal kii duma kële, Yàlla mu ne loolu misaal la. Fa ida laqitum alladina kafaru, bu ngeen dajeeg ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, fa darbu riqaabi, dóor leen ci doq ya, fëgg leen rek kurbe are rek. Da kii nag daa xam point de,
Loolu la bëggoon wax.
xam nga fii point la, boo ko jekkoo boo ko ne tël are day wàcc de, gisoo ko Mu ne fa darbu riqaab.
Yàlla bu ci jaasi dal, bu jaasi dalee moom, bu jaasi dalee, bu jaasi dalee.
Seet moo tax alxuraan boo ko déggee da ngay mën karaté de. Ah, gisoo ko, da ngay mën karaté bu baax, mën a xeex.
Laa ilaaha illallaah. Kaay. Waaw. Xam naa point yi lañuy jàngale, point yi lañuy jàngale.
Tabaarakallah, ndax lan? Waaw, da nga xam point, da nga xam self défense, gis nga ko.
Sabu defaat.
Fa darbu riqaab, mu ne dóoral ci doq bi rek, ay fadribu riqaabahum, gis nga ko. Yéefar jëru yërëm, dóoral ci doq ba rek.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Mu ne xataa iza asxantumuhum, bu ngeen leen lottalee, bu ngeen demee nag lottalee mooy rey ngeen ñu bari ba nga xam ne tuuti moo des. Léegi nag fa shuddul wasaaqa, jàpp leen ngeen di yeew rek, tënk leen rek, jéng leen rek. Léegi nag fa imma bu ngeen leen jéngee nag ba yóbbu leen, fa imma man nan baadu, bu leen neexee ngeen baal leen, mooy saa ñu joxe dara, wa imma fidaan, baa ngeen laaj leen ñu jotu, jox leen xaalis ngeen doog leen a bàyyi. Seet fa suddul wasaaq, fa imma man nan, fa imma benn man nan ngeen xéwal leen baadu gannaaw ba ngeen leen jàppee, wa imma benn fidaan ngeen laaj leen jot rek.
Dëgg la de.
Xatta xeex leen ak ñoom, xatta tadaalu xar ba ñu bàyyi xare ba. Mooy xeex leen ak ñoom ba ñu teg xare bi ci suuf. Aw xatta tadaawul xarbu awdaaraha, mooy waa xare ba teg xare bi, mooy ñu teg awdaaraha diisu xare ba, loolu mooy ngannaa yañ yoroon. Asqaalaha min asilaahi wa xayrihi, maanaam wala yéeféer yi ñëw tuub bàyyi ñoom la ñu nekkoon. Mooy xatta tadaal harbu awdaaraha, mooy xeex leen ak ñoom ba ñu teg seen ngànnaay yi ñëw jébbalu juub tuub ci yéen, ngeen doog a bàyyi xeex bi. Zalika loolu mooy mbir mi, xabaru mubtada boo xam ne al amru fihim zalika, bi maanaam zalika loolu mooy mbir mi. Walaw yashaa'ullah, bu sooboon yàlla lantasara minhum, mu dimbali leen bi xeyri qitaalin, bu sooboon yàlla mu dimbali leen saa xeex li. Walakin li yabluwa, bu sooboon yàlla, walaw yashaa'ullah lantasara minhum, mooy bu sooboon yàlla mu xamal la te doo jàng,
Dëgg la de,
bu sooboon yàlla mu may la xaalis te doo liggéey, wala bu sooboon yàlla mu bind la doo feebar mukk.
dëgg la de.
Waaye tam bu sooboon yàlla ca xare ba mu jox la ndam te yow doo xeex, lantasara minhum. Kon nga xëy di wuti, yaa ngi jëm xare, xëy di jàngi, yaa ngi jëm xare. Kon coono boobu nga siy daj noonu, bu sooboon yàlla doo am coono ba te yow la nga wuti da nga ko am, loolu rek la. Wala yashaa llaahu lantasara minhum walakin li yabluwa baadakum bi baadin, waaye ngir na nattu ñenn ñi ba xam dawkatu daara yi ñu xàmmee leen. Gisoo dawkatu daara yi duñ mokkal mu da leen di xàmmee. Mu ne dama ko def ngir ma nattu ko, maanaam ngir ma xam seen ñen ñooy muñ ca daara ja toog fa ak ñen ñooy yox ci fajar teel gi. Am na ñoo xam ne dañuy ànd ak fajar gi, buy mërmëral rek ñu gàddu seen saak bi. Am ñoo xam ne guddi gi ay 2 heures du matin noonu la ñuy yolleeku rek gàddu seen saak bi. Da ngay xëy ne ana diw, ana diw, fekk yolleeku na bu yàgg. Man ta muñ xare ba du jàmbaaru xare. Waaye jàmbaaru xare nag jàmbaaru fagg tëdd lay doon. Moom buy dee ca xare ba sax fa nga koy fekk de.
Wallaay ndeysaan.
Boo yeewoo ne fang ak moom, ah saa waay daw, mu ne la mukk, du ma daw mukk, xare rek. Allahu akbar. Liyabluwa baadukum bi baadin, ngir ne ma mun a xam kan moo muñ, kan moo mun a muñ dee ak kan moo mun a muñ méttitu xare ak ku ko munta muñ. Ba xàmmee leen. Walladina qutilu fi sabilillah, ñi nga xam ne dañ leen a rey ci yoonu yàlla. Allahu akbar. Ki jëloon bagaasam ndeysaan ne maa ngi dem jàngi alquran, yàlla moom bakkanam ca daara ja. Allahu akbar.
Laa ilaaha illa.
Falan yadilla amalahum.
Wallaay ndeysaan.
Bu ne ñoom seen jëf du neen mukk. Wallahi ndeysaan, rahmatullahi alayhim. Yal na yàlla yërëm mboolem ku dem ci daara barke alquran.
Amiin yaa ilaahi.
Coy jëf yu métti la, waaye nag lu baax la ci waajur ya, waaye lu baax la ci moom ki dem.
Wallaay ndeysaan.
Kooku ëllëg yawmal qiyaam wurus lay doon, wurus bu ñëpp di xëccoo. Bi maanaam masalan tey nga ne mooy nekk star, mooy nekk star yawmal qiyaam. Comme tey ni ma amee fi ay star, ki dee ci daara ëllëg star lay doon, ndax ñëpp a koy ñee. Star mooy kan? Mooy ki ñëpp di ñee, maanaam ki ñëpp bëgg am lay am. Ki dee ci daara nu lay def. Kon yow mi demoon tamit ci xare, Ba dee ca xare ba wala ñu dagg sa loxo ci xare ba, falan yudilla amalahum. Waaw. Maa ngi dégg benn mbokk muy wax, mu ne ñi nga xam ne dañoo mooy ñi ñu tëjoon ci kaso yi, nga xam ne seen loxo yi dagg nañ ci, ñi seen tànk yi, ñi nangam nangam, nguur gi dee naa jox xaalis, xam naa moom na àndu ci xaalis bi. Nee na xaalis boobu lewut, wax a wax ba mu bëri, mu ne man sax de baale ma sama, baalewu ma sama wàll. Waaye ñooñu dañ doon défendre boo xam ne bu ñu ko defutoon fa lillahi alhamdu, ñooñu tamit mën nañ jàppee ne ñoom seen jëf ja baax na, di jëf ju baax la. Parce que ki nga xam ne daf laa not ci lu nga xam ne du dëgg, du lislaam, nga taxaw révolté ba loolu loola dëñ, loolu ak njàmbaar rawu ko, loolu lu baax la. Luñ la ci jox yell na, baax na, lekkal. Moom amu ca dara lu muy baale lu mu dul baale, dafa mel ni moom moom Yàlla, moom daa xam lu muy baale ba moo xam na ñàkk a baale, xay terewul mu rees, lu yell la.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ba doon gaa yi jaayante moom mu ngi ci biir saalam ba tëdd fu nooy, bu doon moom rek la kon musiba dal nañu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, léegi nit ñi jaayante, ñi ñu dagg seen loxo, ñi ñu dagg si seen tànk, te ñoom tamit nekk doomi réew mi comme ñun, ñii jaay ci seen bakkan ba dee ci, ñun ñu jël alal jox leen ndàmpaay, nga ne waroon leen ko jox, nga ne yow am nga ci lu, ah waaw yow am nga ci, mais ñoom amuñ ci ñoom. Ah, loolu dëgg la.
Wallaay.
Comme yéen a bokk réew mi, yow da nga waroon dee comme ñoom, mos la ñuy mos comme ñoom.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñoom ñu mos ko, nga tëdd sa saal ba, biñ paree ñu jox leen alal ngir loolu sax dafa dara, ngir maanaam ñu mën koo seralee seen xol, nga tax di ko lan.
Ah.
Yow moom yaa ñàkk fu la rek. Cam. Kon ñooñu falan yadilla amalahum, ñooñu seen jëf manta sànku mukk, te sa yahdihim ne leen gindi, wa yuslihu baalahum, dina defar seen mbir ci àdduna ak alaxira, wa yudxiluhum aljanna, da leen dugal aljanna, aljanna joo xam ne arrafaha, leeral na ko, lahum ñeel leen. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñu gëm Yàlla, xam ngeen mbir mi lii rek la, in tansurullaha yansurkum.
Wallaay ndeysaan. Yomb na de.
Lii rek la, ku dimbale Yàlla, Yàlla dimbale la.
Ah. Wallaay ndeysaan.
In tansurullaha, bu ngeen dimbale Yàlla rek, yansurkum.
Ah. Ndeysaan.
Ah
Allahu akbar.
ah
Ah. Dëgg la de.
waaw, jana laaj de, ndax Yàlla day ajoo ndimbal, lu jëral laaj la.
Sa bopp rek. Te delloo sa bopp rek. Lépp sa bopp la rek.
Ah waaw, dina wax de.
Wallaay ndeysaan.
Waaye aji firi de moom, in tansurullah ay diinahu wa rasulahu, mooy bu ngeen dimbalee diine Yàlla ji.
Ah.
Diine Yàlla ji mooy kan? Ah, kon diine Yàlla daam jëm. Bu ngeen dimbalee diine, kon diine kenn du ko dimbale. Kon boo dimbalee sa bopp, Yàlla dimbale la.
Wallaay
Xam nga in tansurullah noo koy déggeem? In tansurullah, boo dimbalee sa bopp ba góorgóorlu jéem a jaar ci yoonu Yàlla, yansurkum, Yàlla jàppale la nga yegg ci Yàlla.
wallaay wallaay ndeysaan.
In tansurullah, bu ngeen sooboo yoonu mbaax, yansurkum, Yàlla yeggal leen ci yoonu mbaax.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mooy in tansurullah yansurkum. Loolu lay firi de. Diine ju jëmu ju ñu dimbale, la ñu dimbale ci diine? Topp ko, déedéet. Topp diine dimbale woo diine, yow sa bopp ngay dimbale. Kon saa woo sooboo ci yoonu njub rek, Yàlla dimbale la. Loolu mooy in tansurullah yansurkum. Seetit wa yuthabbit aqdaamakum, te Yàlla bu leen dimbalee dafay saxal seeni ndëggu. Walladina kafaru, waaye gaa yi weddi Yàlla ba ñoom dimbale wuñ Yàlla, ñoom fa taasan ak toskare lahum ñeel na leen. Fa taasan lahum, ñooñu ak toskare moo leen ñeel, wallaay dëgg la. Fa taasan mooy ñoom toskare nañ ak toskare bu metti. Toskare mooy lu salte, loo seexlu, loo xam ne yow bëggoo sax xool ko, loolu mooy fa taasan. Gaay yi nga xam ne ñoom dañoo bañal Yàlla ëllëg, maanaam ñoom noonu la ñuy mel, ñoom fa ñu nekk day seexlu salte ba yow fa taasan da nga leen di seexlu. Fa taasan law mooy ak toskare, loolu kay mooy toskare.
Wallaay dëgg la.
Te wa adalla, réer na, sanku na, amalahum, seen jëf lañ doon jëf yëpp réer na. Zalika, toskare googu, bi annahum, ci naka ñoom, karihu, dañoo bañoon, ma anzala Allah, la Yàlla wàcce woon, fa ahbata amalahum, Yàlla yàq seen jëf yëpp. Seet alquran neex na waaye.
Barakallah. Kiimaan la.
Fatiha saadul fatiha.
Man
Allahuma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahuma zayyina bi zinati alquran wa akrimna bi karamati alquran wa albisna bi xilati alquran. Allahuma aafina min kulli balaa'i dunya wa adabi alaxira bi hurmati alquran bi xaqi la ilaha illa allah, la ilaha illa allah, la ilaha illa allah. Mawlana Modou Diouf, le 27 mars lañ koy jàngal kaamil, le 27 mars lañ koy defal ay dog. Ñu ngi koy fàttali ñëpp, boo kenn fàtte. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.